Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem déglu Nit Dof ak Alaaji Mbay lay wuyoo, am mbër la, ah Tafa mbër laa bëgg a wax. Alaaji Mbay maa ngi koy nuyuwaale, mbër la. Ñu dem déglu as lëf ci li nga xam ne wax nañ ko seen conférence de presse bi, tudd nañ ci Luc Nicolaï nag, ñu dellu si waat.
Man ñi mbubboo patriote, ñooñu laay interpellé. Xeex bii du xeexu Ousmane Sonko, xeex bi du xeexu détenu yi, parce que jàpp nañ leen ba pare. Ñun ñi fi des, lan mooy suñu rôle? Xeex bi du xeexu ñu ñu tëj, ñu ñu rey, ñu tëdd ci biir armeel yi. Neexul ci xol, ay nit xeexal ñu bañ tëj leen kaso, ñu toog fa, ñi leen nekkal fii dem nekk ci ay divertissement. Événement yi fi am ak programme yi état bi teg nii ngeen fay dem. Suba am na ñu gën a important, muy manifestation pour ñu libérer détenus yi. Sénégal changé moo ñu gënal ay benn quartier changé. Ñëpp am moo gën benn doomu aadama kese am. Bàyyi ibbi leen xel yi. Ousmane Sonko lu bëri def na ko ci bopp yi, mais li ci des, c'est à nous. Man maa ngi nii si làmb ji laa nekk, taxaw xeex dëgg moo tax. Xoolal combat sax waxatuñ ko, mais man je m'en fous, parce que xeexuma intérêt personnel. Man kese ma am amuluma njëriñ. J'ai des milliers de amis yoo xamante ni kenn amul, kenn xëyul, kenn gontul. Lu ma am ñoom laa koy bokkal. Kon man ñu bañ ma tëggal, ma toog comme ñoom moo ma ko gënal fuuf ñu may jox man kese. Te état bi, système bii nii fekk jugu fi, ñun ci souffrance la ñuy dee. Injustice yooyu yëpp ñu koy gis ñun ba pare ñu toog croiser les bras comme si dara xewul. Bu leen projet bi ñoree, bu leen Sénégal ñoree, jóg leen, bu leen xaar ku leen woo. Muy sénégalais yi fi nekk ak ñi nekk ci diaspora bi, ku ci nekk côté domaine bi nga nekk, ñi mën a communiquer ñu communiquer, ñi mën a nekk ci réseaux sociaux yi ñu nekk ci. Mais instant yi nii ñëpp a baissé les bras, du yoon. Ousmane Sonko mi ngi fële, état de santé am dafa doy waar. Waaye su ko neexoon def ni yeneen politiciens yi, dem lekk, tëdd, jàpp ñaamuram, yor ay milliards. Mais defar Sénégal moo ko jaral mu dem tëdd fële. Ñun ñu bëgg a dem tourner nekk ci leneen. Keroog dama déglu Luc Nicolaï, ma am lu ma naqari. Yéen banlieue bi dañ leen a saaga, dañ leen a insulté.
Leen ñu xam nga li wax ñu percer. Et c'est ce que l'État doit comprendre, que la banlieue, si elle est incontrôlable, il y a des moyens yoo xamante ne boo ko defee dans la lutte, mais tu maîtrises cette
Luc Nicolaï mu ne état bi su dee banlieue bi dafa dem ba incontrôlable, na jël ay moyens mu def ko ci làmb ji pour wan leen ni ñoom comme ay dof lañ, boo leen defalee ay tëgg fecc concert ñu tourner ci loolu, fàtte actualité bi. Luc Nicolaï loolu du cëram, mais dinañ ko wan ne ñun banlieue bi néew doole rek moo ñu boole foofu, mais ñun duñu ay dof.
Qu'est-ce qu'ils sont devenus? Saa yu nguur bëggee woote futilité, distraire, bëgg a yóbbu xëcc askan bi, détourner leen de l'essentiel, ñoom la ñuy woo ñu def ay conférence de presse di culpabiliser la jeunesse. Man, pour man, ce sont des traîtres, ce sont des lâches. Bu fekkoon que ni bëgg nañ fay naar bi xorom. Déglu naa Balla Gaye mu ne ñun ku ñu jàppale rek la ñuy jàppale. Mbër ñan ñoo la jàppale? Ñan ñoo ko doon jënd? Jëndal leen ma 10 dërëmu cere, ñan ñoo ko doon jënd? Bi ngay daw ci dini booy naan la champion nga, yaay suñu champion, ñan ñoo ko doon def? Boo daan jaar ci VDN bi naan da ngay dem stade, ñan ñoo doon jël seen moto ba oto yi di leen mbëkk ci yoon bi? Kon xamal ñi la jàppale. Ñii dañoo ñëw pour utiliser la, utiliser sa image pour mën a endormir sa peuple.
Est-ce que yow da ngay nangoo nekk porte bi ñuy jaar pour manipuler, pour piétiner peuple bi la def champion? Peuple bi ne ñun kii la ñuy, kii moo yëkkati suñu gox, ñun kii la ñuy bàkkoo, kii mooy suñu héros. Est-ce que yow da ngay retourner wu ànd ak les oppresseurs de ce peuple? Soo ko defee, tu es un lâche. Soo ko defee, tu es un traître. Et tous les champions yi nga xamante si nii soo aussi xam nañ ni si ama booy si ay ghetto lañ dëkk, ay Tapha Mbeur, ay Ama.
Mi ngi noonu Assane, ñoom ñaar rek la ñu cof ca la ñu doon wax, waaye bari nañu wax nañu yu bare bare bari. Tudd nañ ci Luc Nicolaï mi nga xam daal dafa mel ni li mu wax Tapha nee na dafa mel ni aw saaga la ci ñoom. Balla Gaye 2 mi ne woon it daal ku leen jàppale ñu jàppale leen, rappelé nañ ko ba muy jënd fondeeg laax ak a def yëf. Noo déggee seen wax?
Waaw, ni ma déggee seen wax de, xamoon naa ne mënoon nañoo see defaat taxaw seetlu ñoom, ndax yaakaar naa ne ñoom dañoo bañ ba am mbër, mbërum patriote yi muy Ama Baldé, mbërum patriote yi Ama Baldé bëri nañu daan ko, muy waajalaat combat moo Gris Bordeaux.
Baal ma bala ngaa jàll, yaa ngi weddi sa bopp de. Yaa toog fii Sénégal dégg la nga ni mbërum diw ak mbërum dim amut.
Waaw, man kay man waaw man d'accord na. Dama ne bu leen ko nangu laa wax.
Da nga ni amut.
Ñoom ñoo ñoom seen mbër la, ma ne bu leen nangu loolu.
Waaw, léegi lu tax nga naan kon mbërum?
Waaw, ñoom laa wax. Patriote yi kay ñëpp xam nañ nee nañ mbërum Ama Baldé seen mbër.
Bismillah, yeggaleen.
Léegi nag Ama Baldé seen mbër, sa mbër nag bëgg nga lam nekk kay, kon moo la intéressé ba tax nga am ca mbër mu neex la. Te làmb ji ñëpp xam nañ ni fi mu nekk nii dimanche bu jot grand combat am. Loolu kañ ko gëj a gis?
Waaw.
Kañ nga gëj a gis dimanche bu jot grand combat am? Dañ daan def dimanche bu grand combat amee.
Da nga toogaat ñetti weer.
Da nga toogaat ba jaaxle grand combat amaat. Mais xoolal Modou Lo Ama Baldé jeex na. Tapha Tine dimanche.
Waaw.
Gris Bordeaux Ama Baldé ngi fi.
Waaw.
Siteu Lac de Guiers ngi fi. Bombardier Reug Reug ngi maam combat yu mag yi tey it ñu ngi waaj a taxawalaat yeneen combat ni Balla Gaye Eumeu Sène ngi fi.
Modou Lo Boy Niang taxaw na.
Modou Lo Boy Niang ñu ngi koy wutal date te yëpp date yi ñu ngi doon ci kii bi.
Dafa tegaloo.
Mu tegaloo muy lu neex loo xamante ni ñoom dañ see war a kontaan ginnaaw am nañ mbër ñoom patriote yi. Dañ see war a kontaan waaye waruñoo wax loo xam ne day découragé loo amateurs yi patriotes yi war a dem seetaan yi làmb ji ndax ñoom ñoo leen xiirtal si làmb ji ba kii leen.
Ñi mës nga leen dégg ñu xiirtal kenn ci làmb?
Kan kenn ki am mbër la di.
Kan la?
Safa mbër mi bu doon nit Nicolas dama koy woo boole ko si programme bi, bu ko defee patriotes yi gën a am si gën a bëgg làmb ji.
Maanaam au lieu que ñu may ko jot.
Waaw, na ko woo tëggal ko loolu combat boole ko si ndax patriotes yi gën a concentré wu si làmb ji.
D'accord.
Waaw, ginnaaw moom lu ni bëri rek ñu dem ñu daw dugg sax xamuñu lu ñu war a dugg.
Assane, xanaa li ñu def laal sa goro moo tax nga lànk di wet wetal affaire di wut foo jaar.
Kan mooy sama goro?
Ma ni wax na Balla Gaye lu am solo, c'est-à-dire du sànni xeer, nee na ko fàttalikul ñii ngay wax. Ñoo la daan jëndal fonde. Ñoo la daan defal ànd ak yow jëm ca làmb ji.
Waaw, ba may lekk waaw léegi daa lekkatul fonde, léegi xar lay lekk te ña ko daan jëndal fonde mënatuñ koo jëndal xar. Moo tax mu bàyyi leen fa dem sa ña ko mën a jëndal xar, mun leen su ngeen ma jàppale ma jàppale leen, loolu am na si droit.
Mu ne ñëwee suñ ko jàppale mu jàppale. Àdduna noonu la war a doxee.
Waaw, moom gis-gis boobu mu amee dañ ko koy nangul moom Balla Gaye 2. Mbër yi daal si seen liggéey la ñu nekk, nañu liggéey, fekki wuñ kenn, seen entraînement lañ nekk, ñun ñooy daw di leen fekki, ñun ñooy jël di leen tungoom, ñun ñooy dagg suñu xaalis di ko sa def, ñun ñoo fay nekk di way te xam fañ war a waye ji nu muñ faa waye ji.
Ndax ñoom.
Waaw, war a dem waye ji fañ war a waye ji, ñu war a faa dem way way yu rëy, def fa concert bu rëy, defuñu ko, daal dem si lamb ji naan ay Sonko namm nañ la. Te fañ ko war a waye jeeg fañ ko war a nammantee xam nañ ko, defuñu ko.
Fan la?
Xam ma ko de, bu fekkee da nga koo xalaat ma waxal la ko, bu fekkee xalaat nga rek wax ma ma waxal la ko.
Déet, man kay xalaatuma dara, damay laaj.
Ah, kon joxal hélas.
Dafa am loo ciy xalaat yow?
Déet, yow sa xalaat kay laa si xam, mu ngi sama xalaat jeex na si. Mais sa
bos am loo yaakaar ci sama xalaat waxal.
Waaye yow sa xalaat mooy gone yëpp ñu dem principal fekk fi Ousmane Sonko, yow loolu ngay xalaat, te loolu bu ñu ko defee dañuy def erreur. Booy nañu dal, nañu dal, réew mi dafa am yoon mu muy doxee. Booy buñ jéem a dem principal di fa wuti lenn, yow sa xalaat boobu baaxul. Bul yee gone yi, bàyyi leen ñu nelaw, joxe hélas. Del xalaat lu rafet.
Laaj ku yee gone yi.
Ay yow del xalaat lu rafet.
Man kay yeewu ma gone yi.
Non, da nga leen di yee.
Mais man sama xalaat waxuma ko, noo ko mën a xam?
Ay yow ma xam ko, man nee naa la sab xalaat dama koo xam, joxe hélas.
Alaaji. Waaw, gaa yi kay ngi dëkk ay kaas yu def ay ndox mu xonq. Waaw, gaa yi ngi def ay ndox mu xonq. Ndox mu xonq.
Nañ ko naan ñoom ñooñu te xam fañ war a dem ñu dem fa te bàyyi toog dégg di naan ndox mu xonq.
Ndox mi moom ku ko naan doo am njariñ.
Ah da nga am njariñ de.
Waaw.
Baax na, da nga si mos tuuti rek.
Alaaji. Noo déggee Nit Dof ak ki nga xam ni moom mooy Tapha Mbeur ak ñi ñu àndaloon ci conférence de presse beeg lañ fa wax?
Waaw, xam nga prensaay lii nga xam ni Assane li mu expliqué nii Saa balaa ngay yee nit, da nga koy bàyyi ba muy nelaw, nga soog koo yee, ne ko pëkk pëkk.
Mu xam ne mi ngi
jógal, mu soog a yeew.
Waaw.
Bu yeewoo xool, nga ne ko bët set na, xoolal jant bi, xoolal lii, xoolal lii, jant baa ngi commencé fenk, naaj baa ngi tàmbalee génn, lii a ngi lii, waxtu liggéey jot na, jógal xëy. Du dëgg?
Waaw.
Boobu la yee bi di am sens, day ëpp sens sax. Am na ñoo xam ni nelawuñu. Xam nga réew buy dox, ki nelawut mën naa dem fu ne.
Waaw.
Kenn mënu koo manipuler.
Ki nelawul.
Ki nelawut, parce que mi ngi ne xujj di xoole, xam na li xew lan la. Ak loo ko mën a tegal, mën nga koo defal lu ne mu ne ca, mais mi ngi ne xippit jàkkaarloog yow di la xool. Xam na li muy def, xam na période bi muy xaar ngir def li nga xam ni moom la war a def. Ñi seen wax ji ñu wax nii, wax la joo xamante ne bi li tax mu am solo, maanaam kii nelaw bu ñu nee ko pëkk-pëkk, bu xippee xool, dañ koy mën a tegal lu tax mu ne ah kon lii la. Ñu ne ko waaw, gis nga li la état bi bëgg a def de, gis nga làmb yi mu la tegal, gis nga ni mu la ko rangalee. Xam nga lan lay bañ? Sa xel nekk ci lii ak lii ak lii ak lii, moo tax mu indi la lii ak lii ak lii ak lii.
Waaw.
Bu boobaa bu xoolee dina ne ah wax nga dëgg. Kon lii moo tax ñu def lii. Nga ne ko waaw, mi ngi nii di.
Waaw.
Day leer naññ ci boppam, maanaam ñii li ñu wax nii day dugg ci boppu xale yi nga xamante ni bi peut-être ñi ngi doon nelaw. Man jàpp naa ni sax ñiy nelaw bariwut. Comprendre nga?
Waaw.
Lii nag mooy nga jël li waa ji def, yow nga jariñoo ko. Parfois nit day teg plan ba pare, plan boobu yow nga profiter ci plan boobu, mënoo woon a teg plan boobu, te boo ko doon wax nit ñi peut-être sax ñu déjouer la, def beneen plan, mais bàyyi ba seen plan ñor ba ñu teg ko ba pare, nga ñëw déjouer plan bi. Léegi nag ci biir plan bi daf cee am loo xam ni liñ naan noon bu muus a gën xarit bu kannasu. Mooy li xew ci li Luc Nicolaï wax, moom dafa taxaw publiquement avouer lii.
Waaw.
Li Tapha Mbeur bu wax nii, maanaam Luc Nicolaï xam moom daf ko avouer, daal di wane ni dañu ñëw pour fow ak foloo xale yi, maanaam dafa am sens, maanaam dafa jëlaat waxam ji, utiliser waat ko ci bi mu soxlaa éveiller conscience yi, maanaam bi mu soxlaa yee ndaw ñi, dafa jëlaat waxu Nicolas, wan leen ne leen kii da leen a yeb ba noppi nag mu cité banlieue bi.
Waaw. Ah, waxul rek li may wax ak Waaw.
Comprendre Maanaam yéen banlieue bi yeewulu leen.
Cité banlieue bi.
Léegi nag coup boobu nga xamante ni bi moom la Luc Nicolaï wax, coup boobu la ko delloo, te bii fii nag lay gën a dalee. Parce que day nekk ni Tapha Mbeur waxut rek waxu mbër mu amut combat, maanaam daf la tegal mbir yi, ne la yëf yaa ngi lii la.
Ok.
Comprendre nga?
Si.
Léegi nag mbër mi ci kaw fàtte la ko yóbbu ci kaw.
Waaw.
Parce que tey am na mbër yoo xamante ni bi tey ñi ngi soog a démarrer.
Si.
Bu ñu fëggee buntu Amadou Ba duñ ko gis.
Waaw.
Buntu ministre bu ñu fëgg duñ ko gis. Xam nga lu tax? Askan wi ci jëmmi boppam joxaguñu kooku bopp.
Tekkeeguñu dara.
Surtout fois que ni askan wi jox la bopp, kële mooy daw si di fëgg sa bunt. Baa yow nga daw di fëgg buntam.
Waaw.
Loolu la nit dof di wax Balla Gaye, di ko xamal ne ko li nga am ñii la. Bu dut ñii rek kenn dootu la faale.
Si.
Loolu la ko xamal ne ko bul wax ki ma jàppale, ñi la jàppale mooy ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñooy dem di la wuy di jënd say tisetu 1000 francs.
Ñoo tax kii tal la.
Comprendre di nekk ci mbedd mi di werante, ñoo la def li nga doon. Parce que kii ñëw ci yow ñooñu la soxla, soxlawu la. Mbooloo moomu la soxla. Ñu topp ci ginnaawam. Daf lay bëgg a jël sa mbooloo ngir jariñu ci. Loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo. Gis nga discours yu mel nii boo koy dégg, da ngay xam ni bu njëkk ba gis nga ni affaire yi avancé te peut-être bon nit ñi yëguñu, peut-être nit ñi xooluñu quoi. Xam nga ay jamono mbër daawoo ko dégg sax ci kuy ànd ak opposition. Mbër mu fes boo xamante bi day fes, daan nañ leen utiliser comme ay garde corps, mais wax Mais léegi gis nga mbër yi léegi, classe mbër yi nga xamante ne bi ñoo fi nekk, dañuy taxaw di wax mu wóor na ni discours Tapha Mbeur bi, dama gis keroog benn waaye daa dee bind daal di ne am na nu mu ko tiitaree discours bi. Jàppatuma ko exactement, mais maanaam pour wane discours bi ni mu dalee.
Ci.
Parce que dafa dal, dafa wax wax joo xam ne wax ju am solo la. Li mu wax yépp aussi tamit nekk loo xamante ni bi dëgg la. Pareen saa yi réew day am fu mu toll, nga jël yépp teg fële. Mbirum fo, mbirum caaxaan, nga xam ni lii nekkul ni da nga koo ba, mais da nga koo tegandi parce que dafa am lu ëpp solo loo jubal.
D'accord.
Mu am ñeneen ñoo xam ne dañ la bëgg a nelawloo ci lu am solo lii, ne la lii ñuy wax am na solo, lii moom yéen bu leen jarul ngeen ciy wax, ñëw leen ci caaxaan yi. Maanaam dafa mel ni mbir mi loolu, maanaam dañu ñëw ñun bëgguñoo tegal ay fo, nañu ne leen ci fo ji, ñun ñu ne ci lii.
D'accord.
Maanaam divertir peuple bi.
Ok.
Loolu nag askan wi, ndaw ñi waruñu koo nangu, parce que li tax waruñu koo nangu mooy Waaw, état bi non, Waaw, xam nga Assane Ba ñi ngi koy wax benn
Mais état bi nag tëggul làmb yi. promoteur yi ñoo tëgg làmb yi. Promoteur yi ñoo tëgg làmb yi, état bi tëggul làmb yi.
Voilà. Léegi xam nga, non, xam nga moo wax boo kiiwul mën nga bañ a comprendre.
Ayca.
Xam nga gis nga son yi bu pare saa yi dina am ñu ne non, gars yi dañoo ay promoteurs yu préparé woon Seeni date la préparé seen combat.
tëgg combat.
Xam nga loolu mooy ñàkk a xam ni mbir di doxee. Xam nga tey ji état xam na ni élection day am février 2024. Léegi état day tëral programme am, xam na fi mu am doole ak fi mu amul doole, xam na ni ndaw ji féete wu ñoo ak moom. Léegi nan la mën a def pour divertir ndaw ñooñu? Comprendre nga? Maanaam préparé nañ lu yàgg budget boo xamante bi teg nañ ko pour bu ñu yeggee ci Période bi ñu ne làmb lu mën a divertir nit ñi la.
mën a nekk seen tournée yooyu.
Ñu nañ investir ci làmb.
Ndaw ñi duñ leen tal. D'accord.
Nañ ci dugal xaalis. Comprendre nga?
Waaw.
Promoteurs yi yëpp mën nañoo nekk ni laaluñu 15, maanaam dañ leen di jox lu ñuy tëggee. Li gën a doy waar mooy Luc Nicolaï avoué lu mel noonu publiquement di ko wax.
Ok.
Loolu nekk lu grave. Man moo tax damay wax ne bon, prince yi da ngay gis ay nit da nga leen di xeeb parce que Luc Nicolaï lii mu avoué lii mu avoué ci penc bi.
Nit kat bu nekkee jafe-jafe yi kenn Bu nekkee jafe-jafe yi kenn jàppale wu ko nag.
Ah, musiba la.
Voilà, mais nga baal ma foofu li may mujjee bala maa tëj.
Lii mu avoué ci kii bi
Léegi nag ku mel ni Tapha Mbeur li mu wax, nga xam ni saagawul, xasul, yëkkatiwul fitna. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi naan léegi ñu jàpp ko, te effectivement boo xefee léegi ñu jàpp ko.
Waaw, mais Xam nga man de gisuma lu mu def.
Léegi lu mu def?
Ay nit sénégalais la bu yeewu bu xam li xew ci dëkk bi.
Léegi lu tax Sénégal naan léegi ñu jàpp ko?
Waa, xam nga sénégalais yi ñoom ñooy jàpp nit. Nee naa la fii ñu fi jàpp groupe WhatsApp yi la jàpp daanaka. Parce que enquête yi moom soreetul léegi, ci groupe WhatsApp ñoom ñooy enquête. Ah, diw saay war nañoo xoolaat ay mbiram de, dégg nga ko li mu wax.
Boole.
Léeg-léeg ñu téye nit sax xamaguñ lu mu def. Xam man damay wax ne est-ce que nekkul nii gars yi dañuy dem encore déglu groupe WhatsApp xool lan lañ ko war a kii, day jël waa saay moom est-ce que nekkul li bi mu waxee vidéo bii la daa ne ah waxoon na fële audio bu demee nii de, comprendre nga.
Jàpp ba
Maanaam nit ñi ñoom ñooy jéem a seetal nit ñi naan diw war nañ ko lii, war nañ ko, est-ce que lii ëpput, est-ce que lii kii. Mais Tapha Mbeur waxu fi saaga kenn, wax ju ànd ak responsabilité la wax.
D'accord.
Donc li mu wax, wax la joo xamante ni bii am na leader, leader am téye nañ ko, nit ñi dañu war a fexe pour leader am daa dee nekk li nga xamante ni bi moom la ñuy wax candidat.
D'accord.
Loolu kañ xanaa képp koo xamante ni ki yaa ngi yëngu ci parti sañ nga ko. Chaque jour moom la gars yi di wax ci débat yi, sunu candidat Ousmane Sonko la, te kenn mënut a tere mu nekk Ousmane Sonko. Loolu kañ wax la joo xamante ni bii képp koo xam ne yaa ngi bokk Pastef yaa ngi koy wax.
Macha Allah.
Te waxut lu weesu loolu. Kon gisuma leen loo xamante ne bii war na mën a tax ñuy xalaatal nit ñi naan kii wax na lu ëpp wala kii.
Dinañ ko jàpp.
Non, non, dégguma fi benn wax bu ëpp.
Macha Allah.